الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci settantal téere Borom bi subhaanahu wa ta'ala. Tey jii ñoo ngi ci laaya wa ida sa'alaka cibaadi anni fa inni qarib ci suratul Baqara, di ñaareeli saar ci Alquran, laayab 186, aaya 186. Borom bi subhaanahu wa ta'ala wax ni: wa ida sa'alaka cibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata addaaci ida da'aan falyastajibu li walyu'minuu bi la'allahum yarshuduun. Gannaaw laaye jiitu ci attey koor ak yenn masala yu aju ci jaamu Yàlla ju màgg ji di koor, Borom bi subhaanahu wa ta'ala wax ci laaya ji, comme ni mu ñëwee ci yenn aathaar yi sababu nuzulu aaya bi, maanaam la tax aaya ji wàcc, ne ñenn ñi ci saaba yi dañoo laajoon Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: waaw, ndax sunu boroom daf ñoo jege ñu déyanteeg moom, wala moom daf ñoo sori, bu ko defee ñu woo ko? Yàlla subhaanahu wa ta'ala daldi wàcce laaya ji ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: wa ida sa'alaka ibaadi anni, bu la sama jaam yi laajee, bu la ma sama jaam yi laajee, yow Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ lay laaj man Yàlla ndax dama leen a jege am déet, xamal leen ne day fa inni qarib, man day ku leen jege laa, man Yàlla subhaanahu wa ta'ala ku leen jege laa, ndax maay saytu seen jëf yi, nekk ku teew, ku leen tiim ci li feeñ ak li nëbbu, lañuy feeñal ak lañuy nëbb, amul lenn luy fàddu ci kanamam moom Yàlla subhaanahu wa ta'ala, moo xam li xol yi di nëbb la wala lu nit ñi di feeñal la. Moom Yàlla subhaanahu wa ta'ala ku leen jege nit la, kadalika si di leen wuyu si buñ ko ñaanee. Fa inni qarib, moo tax mu teg ca ne ujibu da'wata daa'i ida da'aan, ñaankat bi day saa suma ñaanee dama koy daldi wuyu, jox ko la muy ñaan. Foofi boroom xam-xam yi di wax ne lii di ñaan, ñaari ñaan ñoo am ci sharia: lu ñuy tuddee du'aau ibada ak lu ñuy tuddee du'aau mas'ala. Mbooleem jaamu yi ñuy jaamu Yàlla subhanahu wa ta'ala ñaan la. Mboolem jaamu yi ñuy jaamu Yàlla ñaan la. Waaye it jaam bi di tàllal ay yoxoom di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala, di ko laaj, loole it ñaan la. Ñaari ñaan yooye ñoo am. Ñaar yépp nag dangay fekk ne Borom bi subhanahu wa ta'ala ku jege jaam bi la ci jaamu gim koy jaamu. Moom Yàlla subhanahu wa ta'ala ku ko jege la ci nangul ko jaamu yooyee. Waaye saa su tàllalee ay yoxoom moom jaam bi ci di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala, day fekk ne Yàlla ku ko jege la ci nangul ko ñaan, nangul ko la muy ñaan bu fekkee charte ya daje na, waaye yi tere nangu ñaan dal dina fàddu. Kadalika jege bi jaam bi jege, jege bi Borom bi subhanahu wa ta'ala jege jaam bi it ñaari façon jege la, comme ni mu saxee ci Alquran.
Boroom xam-xam yi saxal ko. Moom borom bi subhanahu wa taala, jege gi mu jege jaam bi ñaari façon la. Jege xam-xam, jege xam-xam ak di leen gis ak di leen dégg, xam-xamam peeg leen ñoom ñépp, ñoom jaami, ku leen jege la ci lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def. Moom borom bi subhanahu wa taala peeg na ko ci xam-xam ak dégg-dégg ak gis-gis. Waaye am beneen façon jege boo xam ne xaas la, maanaam bu mu jagleel la jaamam yi ko nangul ci di ko jaamu. Ku leen jege la moom borom bi subhanahu wa taala ci di leen wuyu saa suñ ko ñaanee moom Yàlla subhanahu wa taala, ak saa suñ ko soxlaa ci nekk ci xat-xat, Yàlla subhanahu wa taala indil leen ak wubbite, nangul leen seeni ñaan. Loolu la ñuy tuddee almaiya alxaasa ak alqurb alxaas. Kon Yàlla subhanahu wa taala wax fii ne ujibu daawata daa'i ida daan. Moom kii ñaan, moom ñaankat bi, moom jaam bi, saa su ñaanee Yàlla subhanahu wa taala, dina fekk Yàlla subhanahu wa taala ku teew la. Waaye na fekk moom jaam bi, moom mi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, na ko ñaanee ci xol bu teew, waaye it ñaan loo xam ne lu dagan la, te it amul lenn luy tee ñaan googe nangu, li ñu tuddee mawaani. Moo tax ñaan dafa ami chart. Bu fekkee moom dajale na chartay ñaan, lu su mel ni lekk lu dagan, mu nekk koo xam ne kuy lekk lu xaraam la, ndax lekk lu xaraam day tee ñaan di nangu, ak mboolem charte yi nga xam ne ni dafa war a daje ci ñaan, ñaan loo xam ne ñaanees na ko, wala ñuy tuddee adamu taaddi fi du'a, di ñaan loo xam ne ñaaneesu ko, ak yooye yépp. Kadalika mawaani yi daal di dàqu, maanaam yii tere ñaan di nangu daal di dàqu, kooke la maxaala Yàlla subhanahu wa taala da koy nangul ñaan, comme ni ko alxaafid albagawi rahimahullah waxee, mu ne al ijaaba kaina la maxaala, maanaam Yàlla da koy nangul ñaan, mënta ñàkk. Waaye loolu kañ la? Comme niñ ko waxee léegi, charte yi bu dajee, yi tere ñaan di nangu kadalika daal di dàqu. Waaye it Yàlla subhanahu wa taala nangul gim koy nangul ñaan tekkiwul ne jaam bi lu mu ñaan rek faww da koy gis sa saasa, déedéet. Ndax ñëw na ci xadis bu wér, ci xadis Ubaada ibn Saamit radiyallahu taala anhu inda Tirmidi, solo ko ak keneen ku du Tirmidi ci xadis bu wér, ne Yàlla subhanahu wa taala dina nangul jaam bi ñaan yenn saay si mu gis ko ci àddina, la mu ñaanoon mu dal di koy gis. Yeesaa it jaam bi dina ñaan, la mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala nangul ko ko ci fegal ko aw ay, fegal ko ay musiba yoo xam ne naroon naa dal ci kawam. Yàlla it subhanahu wa taala mën na ko nangul ñaan ci dencal ko ko ba ëllëg yowmal qiyaama, dencal ko ko, du ko gis ci àddina. Kon tekkiwul ne ñaan naa Yàlla rek lama ñaan dama ko war a gis sa saasa. Kadalika yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bu leen di yàkkamti, kenn ci yéen day dees na ko nangul ak ñaan fekk yàkkamtiwul. Mel ni dañ na ko lan mooy ak yàkkamti? Mu ne jaam boo xam ne danaan man day maa ngi ñaan Yàlla, ñaan naa ko waaye nanguluma. Loole bu ko waxee rek yàkkamti na. Ñaan naa Yàlla waaye nanguluma, déedéet, loole boo ko defee rek yàkkamti na. Kon nangu gi Yàlla subhanahu wa taala di nangul jaam bi ak ñaan, loole tekkiwul ne da ko war a gis sa saasa, waaye mën na ko ko nangul ci façon yi ñu lim sànq. Alxaafid Ibnu Kathir rahimahullahu taala dafa wax wax ju am solo ci laaya ji, ak laaya ji fi mu ñëwee gannaaw aaya yi aju ci koor ya jiitu ak yay ñëw.
Ci diggante bi Yàlla subhanahu wa taala indi laaya ji di ñaax jaam bi ci ak ñaan. Mu ne borom bi subhanahu wa taala tudd gi mu tudd laaya ji fii mu ko tudd, laaya ji di ñaax ci ak ñaan, mu tudd ko ci biir laayay koor yi, laaya yi nga xam ne ci attey koor lay wax. Mu ne loolee day Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ci gindi jaam bi ak di ko jubal ci muy góor-góorlu ci ñaan ci jamono jooju, maanaam jamonoy koor. Ba tax na jamonoy koor jaam bi dafa war a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ju màgg ji di ñaan. Te it mu nekk jamono joo xam ne jamonoy nanguk ñaan la. Jaam bi fa mu wooree, nga xam ne bu wooree dafay néew kàttan, soxla lool, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee. Te loolee sabab la ci nanguk ñaan, moo xam bis bi mu wooree la wala bu demee bay dog, ndax ñaar yëpp ñëw na ci xadiis. Ñëw na ci xadiis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne jaam bi day am na ñaan goo xam ne Yàlla da koy nangu, maanaam ñaan gu ñuy nangu la. Ci benn riwaaya mu wax ni ñetti ñaan yi day Yàlla du ko delloo, da koy nangu. Mu boole sax wa saaimu xatta yuftir, nit ki bu fekkee dafa woor ba keroog muy dog. Ci beneen riwaaya xiina yuftir, bu demee bay bëgg a dog. Moo tax boroom xam-xam wax ne ci ñaari jamono yooye yépp daf ci góorgóorlu ci ak ñaan, moo xam ci bis bi la, bis ba mu wooree, waaye bu demee bay waaj a dog, bu demee bay waaj a dog lu jiitu muy dog, du dog ba noppi nag soog a ñaan, comme ni ko al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee. Mu ne ñaan gi nit ki di ñaan te ñuy nangu ñaan ci jamono joojee mooy lu jiitu ngay dog, lu jiitu ngay dog. Ndax comme nañ ko junjee woon léegi, nee na ci jamono joojee dafay daje ci jaam bi ak faiblesse ak toroxlu ci Yàlla subhanahu wa taala ci kanamam. Jaam bi nekk ci jamonoy faiblesse, te loolu lépp ay sabab la ci nanguk ñaan. Amma nag bu demee ba dog, nee na kookay moom bakkanam dafay daldi delloowaat ak noflaayam, mu ne ak càggante sax mën na ko dugg. Kon ñaan gi mi ngi nekk ci lu jiitu muy dog. Kon mbokki julliti, borom bi subhanahu wa taala xiirtal ñu fii ñu koy ñaan ci wax ji mu wax ne fa inni qarib ujibu daawata daa'i ida daan. Moom ñaankat bi saa su ma ñaanee rek dama koy daldi defal, wuyu ko ci la mu ñaan. Kon fal yastajibu li, ñoom jaami la leen war mooy nañ ma nangul, nañ ko nangul moom Yàlla subhanahu wa taala ci di ko jaamu ak di ko wéetal ci jaamu giñ koy jaamu. Wal yuminu bi, nañu ma gëm, nañ ko gëm moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax loolee day nee na laallahum yarshuduun, laallahum yarshuduun, ngeen la waaye ñu mën a jub. Yàlla subhanahu wa taala jubal seeni xol, jubal leen ci ay jëf yu baax, jëf yu sell, teg leen ci yoon wi nga xam ne moom mooy yoon wu jub wi. Kon mbokki jullit yi, ci laaya ji dees na ci jànge lu rëy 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 rëy, te mooy jublu ci borom bi subhanahu wa taala ci di ko jaamu. Waaye mu bokk ci jaamu yi gën a mag mooy jaamu ñaan. Jullit bi dafa war a xam ne ñaan jaamu Yàlla la, bal jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Uduuni astajib lakum, Yàlla subhanahu wa taala waxoon nanu ne ñaan leen ma, ma nangul leen. Ci laaya ji mu waxaat yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama jaam yi day buñ ma la laajee xamal leen ne ku leen jege la. Kon bul def benn intermédiaire sa digganteeg Yàlla subhanahu wa taala ci ñaan gi nga koy ñaan, na nga jublu ci moom direct.
Bul def benn intermédiaire si sa digganteeg moom, ndax jaamu Yàlla la, nanga ko sellal, defal ko Yàlla subhanahu wa taala kese. Moo tax bokk na si njuumte ñi ñenn ñi di def, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala di si dugal jaahu diw wala barke diw wala yu mel noone. Mbokki jullit yi, même yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bul di ñaan Yàlla naan si barke yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala si jaahi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala si jaahi diw, wala si barkeb diw. Mbokki jullit yi, ñaan jaamu Yàlla la, nanga ko sellal. Yàlla dane fa inni qarib, ku leen jege la. Kon bul jël kenn di ko dugal sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Nanga ko sellalal Yàlla subhanahu wa taala, defal ko ko moom kese. Saa soo ko defee dinga ko fekk moom borom bi subhanahu wa taala ku la jege la ci nangul la la nga koy ñaan, ci wuyu la ci la nga koy woo. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.